Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaar jël nuyoob xalif généraux yi nekk ci réew mi, di ko teg ci loxoom. Di nuyu tamit njabootam, wàcc ci biir Thiénaba, jël nuyoob njaboot googu teg ko ci loxol Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu àndal ci grande mosquée ak mosquée yi nga xam ñoo nekk ci Thiénaba wala ci bitib Thiénaba yëpp. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi mu àndal ci liggéey bi, ak chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiénaba. Nuyu tamit autorité administrative yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk fii ci Thiénaba, teg ko ci loxol monsieur le sous-préfet. Macha Allah, ñu koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko dalal. Di nuyu tamit monsieur le maire Talla Diagne ak population bu Thiénaba. Nuyu tamit taalibe yi, di amaat mbégte toog fii ci kër Baye Cheikhou Thiénaba, war a waxtaan ak yéen ci gan goo xam ni Baye Serigne Assane Seck di xalif généralu Thiénaba war na koo am dimanche le 24 juillet 2022. Kan moo koy gane si? Muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di xalif général de Léona Niassène bu Kaolack. Moom moo war a ñëw gane si suñu waajur, gane si suñu xalif général Baye Serigne Assane Seck, waaye gane si njabootu maam Ahmadou Ndak ak taalibe yi. Jamono yële passé, Baye Serigne Assane Seck àndoon naag délégation boo xam ne délégation bu ama am solo la, demoon foofa ca Léona Niassène, demoon gane ji ko. Tey nag suñu waajur woowu di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass ni dafay ñëw moom Thiénaba, moom tamit seet si ki nga xam ni xaritam la, ki nga xam ni moom la seqal l'islam bi, ki nga xam ni macha Allah diggante Léona Niassène ak Thiénaba rafet na lool. Dafay ñëw rek gën koo feddali. Loolu moo waral ñu toog ak El Hadj Ngagne Demba Sarr bi nga xam ni moom moo yor kàddu xalif général bu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, toog ak Serigne Madiodia Seck di doom Baye Serigne Assane, di fils aîné Baye Serigne Assane Seck, waaye toog ak Serigne Madické Seck mi nga xamee ni macha Allah moom tamit doom la ci Serigne Jibrilu Seck. Ñuy jaaree ci moom nag di ko ziyaara moom Baye Jibi ci taxawaay yi, di ko masawu coono yi, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Ñun ñoo toog war a jàkkaarloo ak mbokk jullit yi ci ndigalal kilifa yi, war a waxtaan ak mbokk yi, macha Allah, waxtaan jëm rek ci li nga xamee ni macha Allah moom mooy ngan googu. Du ñu guddal, El Hadj Ngagne Demba Sarr la ñuy jox kàddu gi. Bu ko defee moom, bala moo sax dugg ci ngan googu, fan yi passé teeru nañ fi ki nga xam ni moom mooy xalif général Cheikhou Tidiane yi, macha Allah, mu nekkoon ngan goo xam ni Baye Serigne Thiénaba woote woon na ko, woo mbokk yi, woo njaboot gi, waaye ñu ñëw wuy si ko, teeru lekk ko. Dina ci dugal ay kàddu cant. Bu jógee ci loolu nag, wala dugg ci li nga xam ne moom mooy waajal nganuk Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass di xalif général bu Léona Niassène. Ma fàttali leen ni dimanche lay am, 24 ci weeru juillet 2022. El Hadj Demba, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salawatullahi wasalaamuhu alayhi. Ñu ngi nuyu islam bi yëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen jéggal te di leen jéggalu ci ndigalu Baye Cheikh Ahmad Baye Serigne Hassan Seck. Fa tabaarakallahu, ay wattu barab bi tey te mi ngi koy wattu wattu bu rafet bu jub, moo ñu joxaat ndigal, boole ñu ak njabootam ak ñi nga xam ni tam mooy Thiénaba TV ak Thiénaba 24, ñi nga xam ne ñoo yor image u kër gi. Fa tabaarakallah, waxtaan ceeg Serigne Ndiame Gueye mi ni nag nañu toogaat, muy toogaay bi ñaari jataay waral ko. Ndiame wax na ñaari yëpp te introduction bu tabaarakallah bi ci njëkk mooy ngan gi fi ñëwoon te mu ànd kook njabootam, ànd kook wëllëre yi, ànd kook ay taalibeem ba lépp rafet, muñ nañ leen delloo ay cant. Beneen bi tam mooy nawleem di xaritam di wëllëreem di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass, di xalif général di Léona Niassène. Fa tabaarakallaahu, moom moo fi war a ñëw dimanche, yendul si Baye Cheikh Thiénaba, ànd kook Léona Niassène gépp ak lépp lu aju ci maam xalifa ak num ci ajoo. Baye sëñ bi woote na dimanche bële paase, fa tabaarakallah, ànd kook njabootam. Bi fi Baye Cheikh Thiénaba jógee fii, ndax Délégation yi bi nga xam ne Baye Cheikh Thiénaba, Baye Abdourahim, Baye Cheikh Thiénaba, Baye Cheikh Ahmada Tidiane, ñëpp moo ñëwuloon boppam ànd ak njabootam. Bi bàyyi sëñ bi demee ba dal nag, ki kilifa yooyu nga xam ñooy nawlam ñu séq àdduna, mu leen doon toppaat kenn par kenn, jaalaat leen ay magam, delloo leen am njaal, feddliwaat wëllëre yi démb ya. Loolu moo waraloon yoonu Léona Niassène bi. Mu ànd ak njabootam gépp. Bi mu demee nag ba àgg, maam Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mbégte mum ci am ak yoon wi ni ko bàyyi sëñ bi amee pas-pas ak ni mu ci amee njabootam, mu kontaan ci kontaan goo xam ne mu ne woon kat suñ demee ba Tabaski ba pare rek, sëñ bi incha allahu fas yéene na ànd ak njaboot gi yépp def ni nga def tey, feddliwaat wëllëre wi ba ñaari kër yi njaboot gi xam ni benn njaboot la, benn pas-pas la, benn kër la, benn buntu kër la. Moom itam fa tabaarakallaahu bàyyi sëñ bi nee na ngan gu mu fonk la. Mi ngi koy yëgal ñi mu séqal kër gi. Fa tabaarakallaahu jiital ci rakkam bàyyi si ñaaxa sekk. Fa tabaarakallaahu di ko ci ñaan mu ñaan ci te jàpp ci, ak rakkam soxna Aramaan Sekk, fa tabaarakallaahu ak Serigne Jibril Sekk mi nga xam ne moo ne ci wetam. Fa tabaarakallaahu jàppale ko, sës ko, dalal xelam ci lépp. Fu mu ko gesoo gis ko rek, xelam day gën a dal. Li nga xam ne tam mooy mag ñi nga xam ne ginnaaw bàyyi sëñ jibee fi sës di seen mag, ñoom ñëpp séq ak ñëpp jàmm. Rakkam yëpp fonk ko, bëgg ko, mu teg ko ci wetam. Kon su toogee ci wetam rek, ñëpp na jàpp ni sëñ Jibi rakkam yëpp a ngi ci wetam. Kon mi ngi koy yëgal sëñ Jibrilu Sekk ak lépp lu maam njabootu maam Momar Talla Seck njaboote dugg nañ ci nuyoob sëñ Jibi boobu. Mu di ko tam yëgal sëriñ Mamadou Seck Rokhaya ak lépp lu maam ma dikk Seck Rokhaya Seck jaboote ak nu mu ko njabootee. Woote boobu dugg na ci biir njabootam, di doomam, di xaritam sëñ Ibrahima Seck, di xalifa maam Ibra Pend tam, mboog mboolem lu maam Ibra Pend njaboote ak nu mu ko njabootee ak wëllëre yaa xarit yaa soppe yi dugg nañ ci woote boobu. Kon woote bu mu fonk la, jataay bu mu fonk la, bis bu mu fonk la, bis bu mu jàpp la tam. Comme mi ngi koy yëgal tam islam bi yëpp tabaraka, di ko yëgal gouverneur de la région, di ko wàcce ko tam ci préfet département Serigne Moussa Diagne, wàcce ko ci sous préfet Babacar Wade, wàcce ko ci monsieur le maire Alxaaji Talla Diagne, di ko ci ñaan ay taxawaay, wàcce ko tam ci doom di sëñ Alassane ñaan mi nga xam ne ñoo ko fi toog. Dafa xaw a yaramu, dafa libat, wante moo waroon na toog ci suñu wet gën a jëmal jotaay bi. Moom itam bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal. Mi ngi koy yëgal tam doomam di xaritam di Seydina Omar Sy. Xam ngeen ni fan yii ñu nekk dafay nekk fan yu yitte te moom amul jot, wante fa tabaarakallaa ñu wax suñu ndijaay di suñu xarit Serigne Baye Diop Seck, mu ne ci wetam di ko ci jàppale tam, ñu jaarale woote bi ci moom. Fa tabaarakallaa mu man di ko ko fàttali, ndax lii bis bu am importance la ci bàyyi sëñ bi. Te nag Léona Niassène gi yëpp sëñ ba mobilisé leen te jox na bis bi yitte. Kon ñu ngi koy yëgal Seydina Omar, di ko yëgal tam fa tabaarakallaahu sëñ Abdou Ñing au conseil de la république, fa tabaarakallaahu coordinateur gàmmu bu Canaba, moom tam bàyyi sëñ baa ngi ko koy yëgal. Fa tabaarakallaahu di koy yëgal sëriñ Mandiaye Kebe, moom itam lu xew ci kër gi am na ci ay taxawaay. Bàyyi sëñ baa ngi ko koy yëgal ak ay taxawaay ak nu mu ci mën a taxawee, ndax ñu ngi nekk ci ay yitte, wante ñoom ci njaboot gi la ñu bokk. Mi ngi ko yëgal tam Xaadim Gueye, fa tabaarakallaahu di ko yëgal tam Xalifa Ndiaye, di ko yëgal tam Babacar Ndiaye, di ko yëgal tam sëñ Góora Ndiaye, moom tam ñooñu ay doomam la, xaritam lañ, te lu yëngu ne ci wetam. Ah, njaboot gi yépp tam fa tabaarakallaahu, taalibe yi ak daayira yi ak daayira zikrullaahi bi ne ci biir dëkk bi ñëpp, dëkk yi nga xam ne dafa wër Canaba, di xay babal, di Canaba Gaar, di Cawaare, di Touba Gueye, di Kër Magay, di Kër Mamour, fa tabaarakallaahu Kër Maysa, dëkk yooyu nga xam ne dañoo wër Canaba tam, bàyyi sëñ baa ngi leen di ñaan fu 11 heures jote midi, 11 heures ba 10 heures, ñoom ñëpp ñu yemb ci kër gi. Su xalifa bi ñëwee, fa tabaarakallaahu ñu teeroo ko niñ xamee woon Canaba, baatu laa ilaaha illallaah, dalal ko, waxtaanal ko. Suñ demee ba xewlu ba pare, fa tabaarakallaahu ñu doog a génn ci saal bi, sànnante ay kàddu, bàyyi sëñ bi doo koo yeewi. Kon loolu mooy programme mi ngi koy yëgal ñëpp, njabootu Mama Jooja Mbuub ñi nga xam itam ñaan na ci ñoom ñu yor programme, incha allah, animation bi. Waxoon nañ ko ñoom pamu, mais taw bi fi dox ci diggante bi moom moo tax, wante waxoon na lañ ko te fas yéene woon nañoo ñëw te ñoo leen fi toogal te lépp benn la. Nee na mi ngi koy yëgal tam imaamu ratib di doomam di xaritam Serigne Cheikhou Amadou, fa tabaarakallah, di ko yëgal sëñ Pa Mourtada mi mu seqal ji, di ko yëgal Serigne Khalifa Ibrahima Bousso Seck, mi ngi ko koy yëgal, di ko yëgal sëñ Maxtaar, fa tabaarakallah, di ko yëgal Serigne Gora Seck imaam, di ko yëgal tam sama ndijaay Serigne Mot Congaan, Ñi nga xam tam ak waa Baytu Rahmat itam ñu ngi leen ciy yëgal. Bàyyi sëñ itam sàkk woon na tam jël lool teg ko ci loxol sëñ ma dikke mii. Daara yi nga xam itam ñoo aju ci Thiénaba yëpp, dafa bëgg suñ xëyee ñoom ñëpp ñu ñëw ci kër gi, wàcc fi ay kaamil, def fi ay dog balaa sëriñ bay ñëw. Loolu nag li koy organisation boobu ci loxol sëñ ma dikke mii la ko teg. Moom dina ko doxal na ko waxtaan na ceeg maamam, na ko maamam bëgge dina ko defee noonu. Mais daal su loolu jeexee ba ñu wàcc kaamil ba ñaan, bëgg na ñoom pambum ñëw yor animation bi ci biir kër gi ak daayira Zikrullahi, ba su xalifa bi ñëwee xam nañ mii ne woon Thiénaba démb, mii ne woon ko tey, te miineel boobu du fi jóge mukk, ndax dañ koo miin te suñu mbir la. Fa tabaarakallah ñu mën koo doxale noonu. Tam mi ngi sàkku tam ñi nga xam ne ñoo yor image am, bu leen ci dara rëcc. Sëñ Jàmmee ngi nii ak sëñ Talla Diagne ak Alhaji Mar ak Daour TV fa taba ak waa Gindeeku, ñoom ñëpp ñi nga xam ñooy presse locale bi, jël na loolu teg ko ci seeni loxo. Moom daal bis bu mu fonk la, mi ngi ciy woo ñëpp, mi ngi ciy gërëm ñëpp, mi ngi ciy ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal Yàlla. Ginnaaw loolu tam mi ngi koy yëgal mbokkam di xaritam Serigne Moussa Seck, fa tabaarakallaahu, di xalifa maam Buubu Seck. Mi ngi ko yëgal ak Baye Buubu Seck, fa tabaarakallaahu, mi ngi leen koy yëgal, ndax xam ngeen ne mbir na ni mu toll ci kër gi ak maam Buubu ni mu toll ci kër gi ak njabootam. Mi ngi leen koy famille yu mag yi ne ci biir dëkk bi tam, du ñu tudd kenn, ñëpp leen xam, bàyyiwuñu kenn. Bàyyi sëñ bi bàyyiwul kenn, nee na mi ngi woo ñëpp di waaj tam ñëpp fa bu ñëw te teerale ko ganam, mu dugg ci dëkk bi ci jàmm, delluwaat mbir na, delluwaat lew na ñeseen ci jàmm ak salaam. Incha Allah wëllëre yu gën a dox. Maam itam nee na mi ngi sant islam bi yépp ci mbokkam di xaritam di xalifa al aam li tariqati tijaniya al aalamiya ci Aynu Maadi, Cheikh Seydina Ali Bal Arabi nga xam ne moo fi ñëwoon bërki démb. Nee na cant gi tam mi ngi koy commencé ci ministre de l'Intérieur, ndax bi xibaar bi jógee mu jokkoo moom, jokkoo kër gi, wax ko ay bëgg-bëggam. Kon ñu xam ne bi mu déparé Algérie, président jox ko avion spécial, mu ànd ak njabootam ba bi muy dugg biir Sénégal mi ngi jokkoo kër gi, ndax moom moo jëloon décision personnelle, dafa bëgg a seet si njabootu Maam Amary Ndack. Loolu moom na ko ñëpp yëg. Moom décision personnelle la boo xam ne avant muy ñëw la ko wax ministre de l'Intérieur, ñu di ci jokkoo, di ci liggéey ba Yàlla indi ko fii mu toog. Bi mu jógee fii itam, doom ji moo ma woo barki dem ne ma bi ñu defee tournée ba ñëw, fa tabaarakallaa, discours bi ñu dégg Thiénaba ak silsila bi daal jot na sama baay foo xam ne daal rëy na lool. Doom ji woowaan ma tam ci guddi gi ne ma sama papa nee na dafa bëgg délégation bi dem Medina Baye nga ñëw gunge ko ci, ndax dafa kontaan ci li mu dégg Thiénaba. Loolu tam faveur la. Ah, bi ñu xëyee tam démb ci suba, ki yor protocole tam woowaat ma ne ma kat xalifa bi nee na dafa bëgg la 24 bi muy ñibbi, yéen waa Thiénaba ngeen ñëw tëjal ko waxtaan wa ci Kin Fahad, ànd ak ki yor image sëñ bi mooy Thiénaba TV ak 24 ak Samsu TV, ñi nga xam ñoo yor image su kër gi. Suñ ñëwee ñu waxtaan ci Maam Amary Ndack ni muy yare, ak waxtaan ci Aynu Maadi, waxtaan ci tariixa bi. Loolu daal bëgg na koo dégg mu mujj ci ay noppam bala moo dellu Algérie. Waaw, loolu nag xam ngeen ni lim dégg fii Thiénaba, yar bi mu fi gis ak li nga xam ne yëg na ko fi tam te mënu koo wax kenn. Loolu moom diggante moom ak maam Amary Ndack la, diggante moom ak xadra bi la, diggante moom Baye Sëñ Assane mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey. Te loolu maanaam ci mbiram la ñëwee, loolu tam ak jagleem la. Baye sëñ bi daal nee na mi ngi sant doomam yëpp, ñi nga xam ne tam ñëpp gis nañ ñëpp, ñëpp tam indil nañ ko taraanga, taraanga joo xam ne bi ñu demee ba àgg am nañ ci kontaante bu baax. Ginnaaw bi mu yëkkate 1 million teg ci tànk yi, fa tabaarakallah, njabootam gépp kenn desul, ñëpp ko indil taraanga, ñu defaat ko ci biir enveloppe bi, jëlaat histoire Thiénaba ci maam Amary Ndack Seck ba ci moom mii ak kër yu mag yi nga xam itam ñoo doon jàppale maam Amary Ndack, maam Talla ak maam Ibra Penda ak maam Madika ci liggéey bi, tënku nañ ko ci histoire bu leer nañ, teg ko ci loxoom pour mu yóbbaale ko, ñu xam ne ñaari kër yi ubbeeku na. Kon bàyyi sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant sëñ Jibrilu Seck, force ñu tudd ko ndax taxawaayam ci moom, taxawaayam ci côté am, jàppale ko, dimbale ko. Suñ tuddee sëñ Jibi nag, rakkam yëpp ak doom yëpp tudd na, ak sët yëpp tudd na leen. Neen tam mi ngi sant tam réseau bi Thiénaba TV, ndax bi mu fi jógee ba tournée bi jeex, fi mu jaar yëpp mi ngi lëkkaloog beneen télé boo xam ne lépp mi ngi leer fii, ñuy xam wax weeg jëfin bi. Loolu tam liggéey bu nga xam ne tam yoon ngeen image am ba ñëpp kontaan ci. Nee na mi ngi gërëm Thiénaba TV, mi ngi koy sant ci seeni taxawaay, yéene bi mu ci am xam ngeen ko, am na lu ñuy dox ci yéen, yal na Yàlla sottal lépp, fa tabaarakallaahu. Ten mi ngi sant doomam, ab sëtam Serigne Talla Diagne nga xam ne moo yor Thiénaba 24, moom itam li ngeen di liggéey lay liggéey.
Kër gi kër maamam la, kër baayam la, kër wëllëreem la, kër léppam la. Nee na mi ngi koy sant. Alxaaji Maar Jóob moom itam Samtu TV, xam ne moom image bi yëpp mi ngi koy yónnee bitim réew ak li aju ci moom, te liggéey bi tam ci pas-pas la koy defee, ak Daawur TV fa tabaarakallah ak gindeeku. Bàyyi si mi daal mi ngi gërëm ñëpp ci ngan gi, am na ci mbégte mu rëy, wante mbégte moom ci am tam fa tabaarakallaahu sëñ bi am na mbégte mu ci ëpp. Mi ngi tam président de la République Macky Sall mi yombal liggéey bi, ndax na ñëpp xam itam keroog bi mu jógee Algérie wàcc Sénégal, président Macky Sall dong ko fi recevoir. Mu ne bala maa dëgg sama tànk fenn, damay dem ca kër maam Amar Ndaak Seck, seet xalifa, seet njaboot gi. Loolu tam jagle la, te nam ko waxee woon bi mu ñëw noonu la ko defee. Fa tabaarakallaahu bàyyi sëñ baa ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaanal yëpp. Yàlla na islam bi am jàmm, yàlla na réew mi am jàmm. Lii fi yëngatu ci jamono jii xam ni ay mbir la, yëpp na am ci jàmm ak salaam. Fa tabaarakallaahu benn xeexoo, benn ŋaayoo bañ ci am. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci Thiénaba, def ko ci sous-région bi, def ko ci àdduna bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakaatuhu. Jërëjëf El Hadj Ngagne Demba Sarr, di porte parole xalif généralu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck. Déclaration bi leer na. Yaakaar naa ni buñ ci bëggee gën a leeral, dañ koy xañ na sax gën a lëndëmal. Ginnaaw bi mu santee rek ñi nga xam ni ñooy njaboot gi ci ngan gi ñu amoon ci xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, ci ñëw bi mu ñëwoon Thiénaba, ni ko waa Thiénaba teeroo, ni ko njabootu Baye Serigne Assane Seck teeroo, mu yëkkati cant rek gu jóge ci Baye Serigne Assane jëm ci njaboot gi. Waaye cant tamit mu ngi jógee ci njaboot gi delluwaat ci moom porte parole El Hadj Ngagne Demba Sarr, ndax ci dëkk bi la ñu dëkk, ñu ngi waxtaan ak nit ñi, waaye moom taxawaay yi mu am ca bés ba, macha Allah, am na solo. Kon moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ginnaaw bi ko kilifa yi jaajëfale moom El Hadj Ngagne Demba Sarr. Beneen bi mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass di xalif général bu Léona Niassène, war a ñëw seet si nawleem, war a ñëw seet si njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Macha Allah, dégg ngeen woote bu yaatu bi nga xamee ni moom El Hadj Ngagne yëkkati na ko ci ndigalal Baye Serigne Assane, woo rek njaboot gi, woo dëkkandoo yi, waaye képp koo xam ni yaa ngi déggu woote bi, nga teel a ñëw ca bés ba di dimanche 24 juillet 2022. Boo xëyee rek ci suba gi 9h na la fekk ci penc mi, na la fekk ci buntu kër gu mag. Bu ko defee ñu teeru gan googu, bu ñëwee ñu tatagal ko, won ko ni ko Thiénaba de lii la ñu am, won ko li nga xamee muy teraanga, muy baatu laa ilaha illallah sidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ko mag ña doon defee. Ñu teeroo leen noonu, macha Allah, tatagal leen, sargal leen, bàyyi kilifa yi ñu joxalante ñoom ay kaddu. Waaye bu ñu leen teeroo ba pare, nañ leen yóbbu ca dal ya. Bu ñu demee nag ba def yi fi njaween ba pare, dinañ dellusiwaat waxtaan, joxalante ay kaddu, ñaanalante nag, daat koy yeewi rek mu delluwaat Léona Niassène. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu tamit dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati jagleel ko presse su Maam Ahmadou Ndak, muy presse locale bi nga xamee ni ñoom seenum xëy ak seenum ngont mooy yëkkati drapeau Maam Ahmadou Ndak. Ginnaaw bi mu yëkkati ko ba pare, macha Allah, ba àdduna bi yëpp gis ko. Loolu moom mooy seeni tànk muy Thiénaba TV. Kon yow téléspectateur bi seetaan di taalibe Maam Ahmadou Ndak, nga ñaanal la presse locale mu gën a jóg ca kaw, ndax bu jógee ca kaw rek dina dolliwaat ci kër gi. Mu nekk loo xam ni lu ama ama am solo la. Kon kàddu yooyu la El Hadj Ngagne Demba yëkkati ci turu Baye Serigne Assane Seck, ci teewaayu Serigne Madiodia Seck di fils aîné di xalif général, ak sëtam di Serigne Madika Seck, waaye di doom ci Serigne Baye Jibrilu Seck, di suñu xarit, di suñu mag, nekk nit ku baax. Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi jaajëfal téléspectateur bi àndoon ñun boobu ba léegi, jaajëfal caméraman yi ànd ak ñun boobu ba léegi, mu Talla Sarr, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm ak xéwal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.